Yi ñuy joxe, parce que Sénégalais yi ñu ngi souffrir ci bunt stade yi, te seen nattangoo yi ñu jox talon pour ñu distribuer leen ko, dañu koy jaay. Man loué naa taxi ba hôtel bu ñoom Seydina Issa Laye Diop, ci benn Sénégalais bu mu bëgg a jaay benn ticket 500 dirham. Ma mer, jël taxi dem ci Issa Laye, ñu ko may ma, may ma, may ma ticket, ñaari ticket laa soxla. Mu may ma ko, ma may ko yeneen ñaari Sénégalais. Si obligé woon ma jënd ticket man, parce que xëy na njoxtu naa ni mën naa leen gën a nekk ci disposition wu jënd ticket. Alaaj, yooyu xeetu comportement yooyu kese dafay wane ni ñun yenn saa yi tàgguñu ba duñu tawte, day xaw a jafe. Gis nga, fokk ñuy soigner suñu comportement. Mënoo amul benn réew partout dans le monde booy fekki ñëpp xam ne tey compétition Coupe d'Afrique bokk na ci compétition yi gën a ngand au niveau la. Li ciy dem ci ay milliards bari na ci pays organisateur ak ñiy dem. Nee naa la Sénégal donc ay milliards la dugal Maroc ci wàllu restauration, hébergement, transport. Ñoom ñëpp la seen koom-koom yokku ci côté restaurant, hébergement ak taxi. Yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, nga xam ne li compétition haut niveau la. Yow da ngay mën a jàngat bu ñu eggee ci final. Man Sénégalais bi ñëwoon seetaan si, après final bi ñun ñu jël coupe bi, nan laa war a comporté woo? Parce que ñi may dajeel bokkuñoo mën niveau, bokkuñoo mën xalaat, te dañu doon supporter seen club, yaakaaroon ne dañuy gagner, nekk itam ci seen fi ñu dëkk ñoom. Nan laa mën a def pour sauver sama bopp? Bu fekkee da nga bëgg li les Marocains yi permettre nga jubiler ko ci boo gañee Mali, boo gañee Égypte, boo gañee Bénin, boo gañee Soudan, ci seen dëkk ñu ànd ak yow di la supporter, bu ngeen jàkkaarloo final, boo jàppee ne réalité yi benn lay doon, da ngay nax sa bopp. Gis nga, dëgg dañ koy waxante suñu biir. Damay dawal intelligence pour mën a sauver sama bopp, parce que ñi nga xam ne habilité nañu pour ñu sécuriser leen, pour ñu defante affaire bandi nappante bi mu jotee, def nañ ko, muy joueurs yi, entraîneurs yi ak staff bi. Man comme man supporter la, su ma noppee dinaa jéem a def ay pexe en attendant ma ñibbisi. Boole ci am na ñoo xam ne, alaaji, waa ji lu ñu woon seen bopp ci retour bi wulay. Am na ci ñoo xam ne xamuñu sax kañ lay ñibbi, parce que maîtriser wuñu sax seen billet d'avion pour mën a xam ban heure la ñuy jógee Rabat dem Casa, jógee Casa dem aéroport pour mën a ñibbi, parce que ñu ngi soog a tukki. Ñooñu ñëpp na seeni problème bu ñu ko tegee tey ci réseaux sociaux yi, mais du information.
Mais sooy soog a tukki, mais xanaa bu ñuy jënd billet, duñ jënd billet.
Mais c'est que mais xoolal kii. Mais Fatou, xam nga instant bi, alaaji, urgence bi lan la? Mooy suñu autorité rek.
C'est ça.
Parce que alaaji, yow wax nga ko sa biir wax, nee nga am na ñoo xam ne mosuñu.
Mosuñu tukki, c'est ça.
Mais am na ñoo xam ne tam mosuñu dund situation bii nii xew nii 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 nii. Naar yi ak lu ñu bëgg bëgg bëgg, alaaji, bi may ubbi sama wax ji dama ne déception totale. Ils ont organisé la CAN pour la gagner.
en Pensant, si si, pouvoir la
Xalaat na ñoom toutes les conditions sont réunies pour ñu gagner CAN bi. Am nañ ko ci équipe. Def nañ ko ci infrastructure, def nañ ko ci naan seen équipe bi tamit peese nañ ko ba mu leer na leen ne ñoom mën nañ gagner équipe bu ne. Bu ñu ñëwee nag léegi perte ko ci condition bi, alaaj, ñun li ñu war mooy suñu autorité yi tax may wax. Alaaji, lu ñu gaawal jéego bi laa la wax. Maroc dafa sori de, mais lii même bu nekkoon Gambie gi nga xam ne suñu biir la nekk nii sax.
Il y a des risques.
Alaaji, lu ñu gaaw nañ ko xeeb, lu ñu gaaw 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 nañ ko xeeb. Yow yaa ko wax, am na ñoo xam ne peut-être yow lii ngay expliquer nii, ñun ñëpp ñu wax ko fi ne dañoo war a toog. Am na yenn bërëb yoo xam ne jarul dem naa ni café, yenn digression yoo xam ne jarul wax, jarul dugg, jarul wàññi TikTok bi li rek ne maanaam nga fàggandi ko xam ne lii orage la buy jàll.
Bu jàll, c'est ça.
Taw beeg ngelaw lii ñëw nii naa waaf mu romb te du ma yàqal dara ci suma liggéey su dee mën na ne. Mais nag gis nga alaaji, nit ku nekk ci déception dadul xaar orage. Dina la kokkali. Di ngay dina la provoquer. Parce que mer gi la. Marocains yi mën nañoo bañ a yemante sax ci Sénégalais yi dong de. Lu ñu gis nga ñuul, ñu yaakaar ne gars yi kii suñu complice la. Soo dégg man da ngay xool seen page yi di xool ñu naan: pourquoi cette jalousie? Toute l'Afrique est contre. Am na seen benn U20 boo xam ne nee na Afrique ñëpp a contre Maroc, arabe yi ñoo ma gën a bett naa sax. Xam nga kon kooku noonu, kooku moom génn na ci cadre football, ci koo xam ne yow international marocain nga. Léegi déception boobu nag rek moo war a mën a tax alaaji ba suñu kilifa yi, lu ñu gaaw alaaji nañ ko xeeb. Luñ gaaw nañ ko xeeb te lu ñu waxal nit tamit. Waaw, comme li Fatou Abdou Ndiaye wax, mooy am na yoo xam ne sax jarul tasaare ba mu ëpp. Mais nag luñ ñu wax rek ñun nañ ci bàyyi xel. Attention.
Alaaji, nit ku nekk ci déception mën na lu ne. Alaaji, nit ku nekk ci déception, liñ naan xuloo paanu mbalit la. Lu waay jot rek xëpp sa morom. Mën na lu ne. Comme ni nga ko waxee léegi nii rek, am na ñoo xam ne mosuñu tukki. Mais en dehors de ñooñu nga xam ne mosuñu tukki tamit, am na ñoo xam ne ñi ngi Maroc boobu ak léegi, def nañ fa 20 at, ñii 10 at, ñii 5 at. Alaaji, situation bi mosuñu koo dund. Ñooñu tam dañuy mel ni ku mosul tukki. Parce que mosuñu dund lii ba pare. Le Maroc a été toujours un pays frère. Yow dem nga fa. Foo dajeeg Marocain, lim lay ñaanal Yàlla mooy ñun de dañuy ñaanal Yàlla Sénégal dem final. Et la preuve, suñu match yi, Marocains yi ni ñu doon ñëwee dañuy supporter Algériens yi. Tey seen jubilé bu métti bi yëpp, parce que seen wujju lañ doon footballal ñin, mais mu ñoom mosu ñoo jàppale. Égypte noonu, Tunisie noonu, keneen ak keneen noonu.
Si.
Waaye nag dóor bi ñu leen dóor, ah, war naa tax daal, alaaj daal, boo bëggee dégg dëgg.
Ñàkk ba pare ñànki daal lañ def.
Dañoo ñàkk ba pare ñànki. Léegi nag boo ñàkkee ñànki rek.
Dama lay moytu.
Dama lay moytu.
C'est ça.
Dama lay moytu, sa réew laa nekk.
Waaye nag Suñu kili Mais nag alaaj, xam nga nit ñi aussi mënuñu tëdd noonu de.
Waxante dëgg.
Am na ñoo xam dañuy liggéey foofu sax. Parfois nga di wax ak moom ba moom yàgg, wax ji mu bitter ni la.
Dañuy liggéey. Merci.
Wax leneen mu indi coow.
Non, da ngay dul wax sax ca génn googu rek ngay dem rek ca génn googu.
Mais Ahmed, y a un député du Parlement qui demande l'expulsion de l'ambassadeur sénégalais. Déjà moom loolu la wax.
Kooku daa exagéré.
Résident au Maroc ba pare ne dañoo war a imposer visa à tous les pays africains.
Dafa
Xam nga kooku, c'est à l'image aujourd'hui déjà du pays na muy doxee, mais beneen bi moom mooy.
Kooku li mu wax ne responsable la.
Non, mais dafa responsable li mu wax kay, il a été lynché comme pas possible.
Xaajuta responsable.
Non, mais yabaate weesu. Un député, un député.
Kooku ab député la.
Boo xamante ne loolu la wax foofu ci réew ma.
Kooku li mu wax responsable.
Ba pare nañ imposer La ñu imposer visa à tous les pays africains.
Kooku li mu wax responsable.
Ma ne ko mais attends, il y a la réciprocité, il y a des Africains, il y a des Marocains également partout en Afrique. Man jàpp naa ne c'est deux pays frères. Mais nañu yem foofu, c'était une compétition.
Nañu moytu tamit.
La compétition, elle est terminée. Mais jeex na quand même, jeex na.
Fatou.
Restons quand même ces deux pays frères yu nga xam ne moom la ñu nekkoon. Et au moins sécuriser nos compatriotes qui sont là-bas.
Fatou Abdou, yow yaay sénégalais.
Ah.
Yow sénégalais nga, teraanga nga xam.
damaa xam ne-
Sénégal la fi équipe di ñëw. État bi teg ci conditions yi gën a baax équipe bi, équipe nationale Sénégal.
Yu baax. Si, si, Bien sûr,
Équipe nationale Sénégal football na fi ak ay maillot yoo xam ni dañ leen a fóot.
Si.
Jàpp supporteru Sénégal yi fii, policier dóor leen ba ci jamono jooju ni ñuy sécuriser yow ay Égypte ak yooyu, ay Algérie bu ñu fi ñëwee.
Ça moom c'est vrai. Ça, c'est vrai.
Ba dugal leen ci loge boobu nangam sax, ñun suñu diplomatie bokkul ak ñeneen ñi.
Ça, c'est vrai.
Côte d'Ivoire moo ngi nii, bi supporters yi di taal stade bi, ñaata arrestation? Ministre ba nekkoon ca stade bi sax dañ koo xañ kanet. Alaaji, maanaam nekk si sa biir réew ba pare nga mel ni étranger, loolu Sénégal dong la xew. Mais gis nga yeneen dëkk yi, boo dof dof loo laa lay wax nii ba joteeg waa dëkk ba, boo leen demee ca police ba, alaaji, duñ leen laaj loo leen jote. Yow la ñuy jël kaawagum la ba pare wax ko ne ko defal yow sa kii.
Sa plainte.
Sa plainte te nga dem ñibbi. Yéen nii Sénégal rek la xew. Moo tax état bi lépp lu mu gaaw, alaaji.
Waaw, c'est ça nag. Am na loo xam ne aussi fermeté la de, fermeté ak Il faut de la fermeté.
Fermeté. Merci.
Yacine Fall, fermeté bi ngay wane ci conférence de presse yi.
Non, kii lay léegi ñaaw.
Cheikh Niang.
Le directeur.
Cheikh, léegi Cheikh Tidiane Niang dafa changé léegi.
Yacine
Mais mais xam nga foofu Fatou Fatou, xam nga foofu aussi dafa xaw a sew.
Maa ngi doon Yacine Fall. Waaw, dama juum.
C'est-à-dire que ni mu xaw a sewee mooy état bi dina wane fulla ak fayda ci kaw dànkaafu état Maroc, mais xam nga ñu fa nekk ñëpp.
Et même le directeur des Sénégal de l'extérieur, ah.
Waaw, mais soit ñi dañu fay basé, c'est faut nga mën a distinguer les Sénégalais yi nga xam ne ñu fa basé di liggéey.
Waaw.
Ak ñi nga xam dañu war a ñibbisi te am seen billet retour, mu am ay heure ak ay jours de programmation ci seen vol. Am na ñoo xamante ni bii dañu ne woon après finale bi une semaine laa fiy defaat, après finale bi 3 jours, après finale bi 10 jours. Kenn ku nekk ni nga programmer sa vol, te vol yi ni mu xate actuellement, boo seetaanee CAN ba noppi, pour nga anticiper sa billet vol yi duñ ko sax nangu. Compagnie duñ ko sax nangu. Parce que dañoo full déjà.
Full, bien sûr.
Waaw, donc tu es obligé, non seulement sa xaalis dina jeex. Léegi nag bu fekkee ñooñu mun nañu tënku ci benn kuréel wala association sénégalais yi fa nekk, am na ko sànq ni sénégalais yi nekk Maroc jubóowuñu. Effectivement, man loolu constaté na ko ci kaw ni nga koy constaté mooy yow mun nga nekk ci benn café toog, 5, 6 ba 10 sénégalais fekk la fa, kenn du wax ak kenn, te loolu raar na ci réew yu ma koy gis.
Waaw, ça c'est vrai.
Comme man li may fréquenté Maroc bari na, mais néew na réew yu may gis ay sénégalais di fréquentante ci ay restaurant. Ma sénégalais yi nekk Marrakech ñoo ci tane. Il y avait benn ku tudd Yaxya Aydara, gaañu na ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin Allah.
Deewee na ndaw daaw. Kooku sénégalais musta am problème Marrakech. Xoola bu leen doon dajale ñoom ñëpp ci këram, Dina leen fa dajale. Te lu ma constaté, lu ma fekkee la, lu ma dund la, lu ma xam la. Yal na Yàlla yokk leeram. Mais tey nii, Fatou, doo xam ci nan la état bi war a intervenir. Est-ce que dañuy dajaloo pour ñu envoyer leen benn avion spécial pour ñu indi leen? Est-ce que benn vol dong dina leen mën a indi? C'est-à-dire, c'est un peu compliqué. Moo tax pour l'instant nii état bi dina gaaw intervenir, mais ñoom itam nañu xool lu ñu mën a musalee seen bopp en attendant.
Non, loolu kay moom mënul ñàkk moom.
Bañ.